Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëf Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Xam naa waxtaanu tamit dafay doon ak jokk rek ci waxtaan wu ñu tàmbali woon ci gannaaw, mu jëmoon ci soññee ci wàllu xam-xam ak jëfe xam-xam, di li nga xam ne naka jekk mooy sas wi nga xam ne yonent bu Yàlla mësa yónni moom la ko yónni, téere bu masa wàcc loolaa ca nekk. Gaa yu baax yi fi jaar ku mel ni Seexul Xadiim it ab liggéeyam weesuwut loola, mu yar nit ñi ca xam-xam ak jëfe xam-xam. Leeraloo nañ solo si mu làmboo moom xam-xam ci boppam, ak yitteel gi mu yitteel ak wàccuwaayam ci lislaam. Di leeral ni Sëñ Tuubaa itam niñ ci soññee lool, soññ mboolem aw nitam ci ñu góor-góorlu njëkkante jëm ci xam-xam, soññ boo xam ne bàyyiwu ci kenn. Fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dhil jalali xasidina. Yéen ñëpp na ngeen farlu gaawantu jëm ci sàkku xam-xam, te sàkku na jëm Yàlla dong tax. Baatu ñëpp nag bawut kenn. Dem ba di wax ne képp ku leen doya dalal xam-xam mbaa mu di leen ko tere, maa bu di leen ko woyofalal, jàpp leen mooy xalifa seytaan ci yéen. Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Waaye joxe ci dénkaane boo xam ne waxin wa nem diisal ci nga xamee yitteel gu ko xam-xam, sunu sàkku xam-xam yitteel. Ndax dafa ci dénkaane bi ne yéen murid yépp na ngeen maase xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam. Képp ku ci dégg sama dénkaane bii nag te jëfe ko, sa jaan wàcc na, sama jaan wàcc na. Ku ko ci dégg te jëfewoo ko nag, loo ca mën a fekk ëllëg bul yedd kenn ku may sa bopp. Waaye li ma leen digal ngeen sàkk ko ca xam-xam mooy lu ngeen wérele seen pas-pasi diine, muy tawxiid ak yacaaju, ak lu ngeen wérele seen jëfi diine, muy nag yañ digle ci diggante julleek woor ak aj ak yemel ni moom, li jëm ci wàllu jëf, ngeen xam lu ko. Mu ne yooyu nag képp ko xam ne xamu ca dara te demul ci ko ko xam mu laaj ko ko, donte ci làkk yu mu dégg la ko koy xamale, xanaa muy doxe bànneexam rek, ne bisu daje ak boroomam dana perte. Ko loolu dañ ca déggee ne kon ndekk woyu falut sàkku xam-xam. Waaye nag ngir dimbale xeet wi ak yombalal leen yoon wi, tax na mu taalif ci ay téere yu baree baree bari ci fànn yu wuute ngir xamal murid yi ak jullit yi lu ñu wérale seen pas-pas diine ak seen jëfi diine, nim leen ko diggee woon. Ndax am na leetar boo xam ne da caa wax ne bàyyi ko na ci man jëm ci murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi nuyoo bu teey buy musal ñépp ci saytaane yu góor yi ak saytaane yu jigéen yi, tey tàbbal ñépp ci jàmm ak mucc àdduna ak àllaaxira ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu na digal naa képp ko aju ci man ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mu xam lu ay pas-pasam ni ki tawxiid ak attey laab ak julli ak koor ak yu demee ni ñoom ci lépp lu war mu kàllaf. Mu ne loolu nag dig naa leen ne dinaa leen ci taalifal ay téere yoo xam ne yii ma leen tudd yépp daf cee nekk. Def naa leen dige woon, def na ko. Ndax bu dee ci fànnu tawxiid, Te mooy nan la ñuy wéetale Yàlla. Ci la taalif Mawaahibul Quddus, téere bu rëy boo xam ne lépp ci tawhiid dong la jëm. Taalif ci it Alxidmatul Mutahhara, mooy lépp jëm ci tawhiid, wéetale Yàlla. Taalif ci it Fathul Ghaniyil Mughni fi maani muridi suluki yughni, mooy lépp jëm ci tawhiid. Bu dee fànnuk fiq, te mooy nan la ñuy jaamoo Yàlla, ci la taalif Al Jawharun Nafis, ci la taalif itam sulusu ñaareel ci Tasawudu Sixaar ak sulusu ñaareel ci Tasawudu Shubaan ak yeneen xita yooyu wesar yu bari. Su dee ci fànnuk tasawuf, te mooy nan lañu fexee ba sellal xol ak jikko, ci la taalif Masalikul Jinaan, ci la taalif Munawiru Sudur, Maxaaliqu Niiraan, Nahju Xadaal Xaaj, Xuqal Bukaa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon day mel ni joxe na, soññe na ci xam-xam, waaye yombalal nu yoon wi ngir taalifal nañu téere yi ñu ko mën a jànge, jox ni yëpp dañu ko ci fekk. Sëriñ Tuubaa ci boppam mus sa bàyyi jàngale, moom ci boppam diiru nekkam mus sa bàyyi jàngale. Ku ne xam na ne ci jamono Sëriñ Mor Anta Sali, bi noppeem njàng moo ko doon jàppale ca daara ja. Gannaaw Sëñ Moor it moo ko wutu ca daara ja, yor ko am at di weel njàng ma ba nim joti ndigal ci boroomam, mu ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat. Tarbiyal sa mbooloo mi nga àndal ci yitte ju kawe, tëbul yamateeg ñoom ci njàngum kese. Xam nga ba mu waxee waxam joojee nekkoon ku fi dikkoon ngir am njàng, ku fi njàngum kese indi, man ngaa seeti feneen foo jàng ji. Koo xam da nga bëgg àgg ci Yàlla nag, mooy li ma tax jóg moo la tax jóg, mën ngaa toog. Sëñ ma lim jow neen fa dahabal jullu wa baqiyal xullu, la ëpp tak seen bagage yu ñëw des fa. Loolu yi tax ko woon a bàyyi jàngale, ndax bi mu nekk gànnaar, bi mu nekk Jolof yépp, ñi mu daa taxoo daan leen jàngal téere yi mu taalif. Bi ñëwee Njaareem gën a xat, tab ja ñàkk ko jot lool, ci la soppi njàngal yi den jàngal ci ay tomb ak rëdd, di ko leer ci wolof yi leer naññi. Kon dadaa soppi rek si. Kon noonu la doon doxalee mbiram. Sëriñ Tuubaa fu mas a nekk ñetti dara la daa boole, daaw tàqali ko ak ñoom. Daare alxuraan joo xam ne ñi toll jàng alxuraan ñoom dong ñoo fa nekk, keneen du leen rax, du def lenn lu dul jàng alxuraan. Ak daare xam-xam joo xam ne ñi mokkal alxuraan ba noppi wala seeni xel mënta mokkal, ñu xam ca lañ ca mën a xam, ñoom dong nga fay nekk, keneen du leen rax, duñ def lu may jàng xam-xam. Ak daare tarbiye joo xam ne ñi jàng alxuraan ba noppi ba jàng xam-xam ba noppi ñoo fay nekk, ngir ñu leen tàggat ba leen jële ci ñaari daara ya ñu di ko dund, di ko doxe, di ko waxe, di ko fas. Kon ñetti daara yi musa teqali ko ak ñoom. Ñu dégg ca ne kon jullit bi gannaaw bu sàkkoo xam-xam ba noppi, lay tax xam-xam ba am njariñ mooy mu jëfe ko. Xam-xam jariñu lu dul jëfe. Su boo ne walladina xummilu tawreeta summa lam yaxmiluha kamathali ximeer yaxmilu asfara. Nga xam dañoo jàngoon tawraat ba noppi nag jëfewuñu lañu jàng, ñoom mbaam yu safe ay téere ñoo yem. Xam-xam soo ko xamee te jëfewoo ko, atte boobu mooy sa atte. Xam nga mbaam mu safi téere moom lu dul ab coono akub diisaay du ko ca toppee. Xam-xam yi soo ko jëfee noonu la demee. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan: wal ta'laman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal, fa fihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tadfar bil ixtisaasi wa bi ittibaa'i sunnati al muxtaari sala wa salaam alayhi al bari. Daa wax ne na nga xam ne xam-xam ak jëfe, xam-xam ak jëfe ñooy yaari yoon yi lay àggale ci texe, texe tey, texe ëllëg. Mu ne kon na nga farlu ci yooyu yaar te di ko sellal ci bépp gàkk, seetal sa xol ba mën a dékku xam-xam bi, mën ko jëfe, waaye na nga ko wéral itam ci dëggal, dëggal ci sa wax ak sa jëf.
Ak sellal, te sellal mooy la nga jëf lépp jëm Yàlla dong tax, ci nga door a mën a cëroo ca xam-xam boobee. Waaye te lépp nag nga taqale ko ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunna ci sa lépp. Del waxaan ne su fekkee da nga dendale ñaar yi, da nga dendale xam-xam ak jëfe, lu ca gën? Subaa mën nañu wax ne xam-xam moo gën, waaye nag njariñam nag ci jëfe la nekk. Wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun zal jam'i qaliluhu bil ilmi aktharu thawab min al kathiri ma jahli la tiyab. Nee na xam-xam moo gën jëfe, mooy cosaanam itam. Mun a am bâtiment te jiitaloo fondation. Fondation mooy xam-xam. Waaye nag bala nga am foo dugg lu la mën a yiir ci ab taw ak aw tàngoor wala aw naaj, mooy nga tabax teg ca. Kon mooy ceel door am njariñ. Daal bu doon garab mooy meññet mi, jëmmi garab ga mooy xam-xam, waaye meññet mi nag mooy jëfi ga. Mu ne kon na nga boole ñaar yépp. Mu ne jëf ju néew ju tege ci xam-xam moo gën jëf ju bare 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 te xam-xam lalu ko. Kon day mel benn munu ca dem bàyyi moroomam. Mu ne xam-xam daal ba ca am njariñ mooy bi nga xam ne ngir jëm Yàlla képp, ba noppi walbati ko xamlewaat ko ngir jëm Yàlla képp. Naafiu alladi alfata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama. Xam-xam ak jëf itam neen ñaari gànjar lañu yoo xam ne ñooy xëcc yiw àddina ak alaxira. Fal ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarini yajlubaani. Moo tax ma ne ngir ñaar yooyu képp moo tax sunu ba masa yónni yent ba masa yónni, ngir ñaar yooyu képp tax sunu ba masa wàcc téere bu masa wàcc, ngir ñaar yooyu képp waa ji baax ju masa ñëw ngir jàngale ak yar ni ko Seexul Xadim yooyu yaar ko tax a jug. Ndax boroom da ko digal moom Sëriñ Tuubaa mu yar taalibe yi ci himma, mu yitte, waa du caagi na xam-xam kese. Yitte nag mooy léppi diine, mooy léppi diine. Arab yi dañuy wax ne alhimmatu ahaddu min as-sayfi, yitte moo gën a ñëw jaasi. Yitte amul lenn loo koy corta loolu du dog, mooy loo def yitte rek sunu Boroom jox la ci ab cër. Sëriñ Tuubaa waxoon ne su ngeen dee sàkko xam-xam na ngeen ko def ngir ñeenti yëf yi, nang ci yéene ñeenti yéene. Ba ci njëkk mooy nang ci yéene génn ci ak réer, ngir jafe-jafe ak yàqu-yàqu yi nekk ci ak réer. Ñaareel ba nga yéene ci jariñ ci bindeef yi sun borom yi, jariñ ci bindeef yi ngir Yàlla. Ñetteel bi nga yéene ci dundal xam-xam. Suñ demoon ba kenn jàngatut xam-xam day dee, waaye li fekk nit ñaa ngi wéy di jàng xam-xam di wéy di dund. Kon nag ci da ngay jàng ngir jubloo dundal xam-xam. Ñeenteel ba nag moo ci ëpp solo mooy nga yéene ca loo ca xam nga jëfe ko. Fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin likay tafuzu bil huda, awwaluha al xuruju min dalali, wa thani nafu xalqi dil jalali, thalithuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Kon loolu am solo la. Waaye ñu xam ne nag jëf nag xam-xam nag mabda bi wala jëf mabda bi muy principe ba mooy nga taxoo ko ragal Yàlla ci sa biir ak ci sa biti. Nim rote ci lu bari ci waxi Sëriñ Tuubaa, rot lu bari ci ay ahadis. Solo na jël ci soxna Aïsa radiyallahu anhuma mu ne ma ajaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in min ad-dunya wala ajabu ahadun illa du tuqa. Rasulullahi dara musu koy yéem ci àdduna, kenn nit musu koy yéem ku dul borom bu ragal Yàlla. Xataada radiyallahu anhu wax na ne maktubun fi tawraat yabna aadama ittaqillaha wa nam xaytu shi'ta. Yow doomu aadama, ragal Yàlla, soo xasee ragal Yàlla fu la neex tëddal nelaw. Lam julu mooy boo xasee ragal Yàlla boo ba sam xel dal. Sëriñ Tuubaa wax ne Kenn ci gaa yu baax yi mas naa laaj ëpp sëriñam ne ko dénk ma. Sëriñ bi ne ko usika bi wasiyati rabbil alamin lil awwalina wal axirin wala xad wasayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Da ko dénk mu ne ko maa ngi lay dénk li Yàlla dénkoon ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Ndax suñu Boroom moo ne dénk nañ ña leen fi jiitoon mooy warum téere ak yéen ñii. Kon warum téere mooy ñu njëkk ñi, yéen ñii mooy ñu mujj ñi, ngeen ragal Yàlla. Moo tax ma ne ko dénk naa li Yàlla dénkoon ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Suñu Boroom wax ne ki gën ci yéen mooy ki ci gën ragal Yàlla. Moo tax kon ku bëgg tedd nga àddina, tedd nga alaxira, lépp mi ngi ci ragal Yàlla. Li gën a kawe ne ci maraati bi taqwa mooy moytu lépp loo xam ne lori diine da caa nekk, te mooy almaasiyatu wal fudul, mooy Yàlla ak jëf ju ñaaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne usikum bi talabil ilmi li annahu tariqu allati yutawassalu biha ila taqwa wa man arada ay yasluka tariqa al axirati falyata'allam allati yusaxihu taatah. Ndax maa ngi leen dénk ngeen sàkku xam-xam, ndax mooy yoon wi ngeen di jaar ba man leen àggale ci ragal Yàlla. Mu ne ko bëgg nag soobu yoonu àllaaxira na xam lu la muy mën a wérale ay jëfi diineem ay ak topp Yàllam. Ron na ci hadis ne inna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli ala ummati. Yéen saa sam nee na ni boroom xam-xam gëmee gëne jaamukat Yàlla bi amul xam-xam mi ngi mel ni ma gëne sama xeet. Waxaat ne nadratun ila al aalimi ahabu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Xool boroom xam-xam moo ma gënal jaamu Yàlla ak at ngoo xam dafay ànd ak ay kooram ak i julleem ak i taxawaayam. Mu ne maa ngi leen dénk, moom Sëriñ Tuubaa maa ngi leen dénk jëfee gannaaw bu ngeen xamee, bu leen jëf te tegu leen ko ci xam-xam, waaye bu leen xam lu it te jëfe ko leen. Dane xam-xam mi ngi mel ni garab, jaamu Yàlla mooy meññet ma. Alxasanul Basri yu rahimahullah ne woon na ngeen sàkko xam-xam sàkku yin woo xam du lor jaamu gi, waaye na ngeen sàkkoo jaamu it jaamu goo xam du lor sàkko xam-xam gi. Te ngeen xam ne xam-xam mooy imaam bi jëf, jëf a koy topp, mooy xam-xam yi jiitu jëf topp ca. Ñi ngi jéglu baax, Yàlla na sunu Boroom bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alif lam mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.